Jërë ngeen jëf. Amee coronavirus ci mim réew, boo ca wéree coono la, boo ca faatoo coono la. Enquête dina kay nañu coronavirus bi mooy jàngoro joo xam ne dafay fitnaal nit ba ci biir bàmmeelam. Li koy firndeel, yéen kay bi nañu moo di li xew fan yi ca banlieue bu Ndakaaru. Ay nit faatu ci coronavirus bi, ñu yóbbu leen bëgg leen a denc ci armeel yi ñu leen bëgg a denc. Askanu gox ba jug ne kenn du leen fa suul. Ñi ko mujjee def di askanu Jàmba gën si Kambaaw. Socio anthropologue bii di Waly Diouf xamal waa enquête dina kay ne boo leen déggee ñuy wax, da ngay xam ne ak tiitaange ak ragal musiba moo leen tax di wax. Njiital CNEPS di docteur Ousmane Gueye nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi ak tiitaange ku jaaxle moo ca mën a ñàkk, ndax képp ku faatu ci coronavirus bi, néew bi sapeur pompier dinañu ci def lu war ba armeel yu ñu ko mën di suulit du fa sulli benn danse. Mu ne it li xel mënuta nangu moo di am ñu taxaw ne doomi Sénégal ya faatu bitim réew ndax coronavirus, bu ñu leen bàyyi foofee, nañu leen indi ci réew mi suul leen. Ñu nangul leen ko ba pare, am ñu bëgg a taxaw ne ñi faatu ci coronavirus bi kenn du leen suul ca seeni armeel. Al Alassane Sall, gouverneur bu Ndakaaru, ne ci la Sénégal loolee du jëfi sénégalais te it du jëfi jullit. Kon jëfi lu mu grand place ñu weesuwul jëfi nit ku tàggoo ak sagom. Général de brigade Mor Seck di leeral ci grand place ne bépp néewu coronavirus bu ñu jangti-jangtee jëme ci armée rek, nañu xam ne lépp lu di matuwaay jël nañu ko ca. Ki ñu bëggoon a suul keroog ca armée di jàmm gën si Kambaaw yi te ñenn ci askano jugéen na kenn du ko fa suul, mi ngi ci l'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moustapha Guèye la tudd, 40 at la amoon, newoon marchand ambulant. Moom dem si Yàlla Moustapha Guèye, l'Observateur nee nañu ko soppoon lool la mbër mi di Moustapha Guèye, Tigre de Fass ba woon. Ay mbokkam nag nee nañu bu dee dafa corona woon kon ci hôpital ba la ko dale, ndax moom ñaari jàngoro yu mu doon sooxaale la ñu xamoon ci moom, mu di asthme ak diabète. 20 at ak lu teg mi ngi sooxaale ak ñaari jàngoro yooyee. Kon tey bu ñu nee dafa corona te coronavirus bi moo ko rey, nañu xam ne corona bi mi ngi ko jëlee ci l'hôpital ba, ndax ñoom ñi di mbokkam mësuñu ko dégg ci moom. Moom mi ñu ne woon kenn du ko suul ci armée ni jàmm gën si Kambaaw yi, la Sénégal wax nañu ne ñi waxoon loolee ba ndi woon fa fitna, caxat-caxate woon watab service di seen baag bu Croix Rouge ba, am na ñeent ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañu leen. Police bu jàmm gën si Kambaaw moo leen jàpp, ña nga ñu téye ci garde à vue, ndax nee nañu la xewoon keroog ñoo ko sooke. Le Quotidien nañu état de stress Covid 19 beeg ni muy sartàggale ci réew mi moo togg fitna ñëpp. Sapeur pompier yi bu amee ko faatu ci coronavirus bi ci réew mi, seenu fit du toog, ndax fu ñu ko mën a suul te coow du ci am moo leen di jaaxal. Boole cekkit feebar bi mi ngi rey di dem. Léegi Sénégal romb na 40 doomi aadama yu coronavirus bi faat. Source waa ne ko 41 lañu, ñaar ñoo faatu démb. Kenn ki genn góor la gu tolloon ci 75 at, ma nga faatoo ci l'hôpital Fann. Keneen kiit geneen góor la gu tolloon ci 65 at, ca l'hôpital Ndaamaatu bu Touba fa la faatoo. Journal bi gis ne jàngoro ji bu doon day dox ci réew mi léegi mi ngi waaxu, mi ngi dëgg tànk yu dëgër di dem. Ñu dëgg tànk yu dëgër dem ci Vox Populi. Ay xultoo ki ñaxtoo ki njàmbat la xëyee. Mi ngi ko jëlee ci ñenn ci askan yi ñuy diggoon dimbal ak njàppale ci jamonoy coronavirus gi. Ñooñee yaakaar ju tas, mer mu rëy ak jaaxle la ñu boole jamono ji. Li ñuy bañ moo di toog di xaar ak séntu ndimbali ba coronavirus bi far jeex ci réew mi. Vox Populi nañu muy ca Ndakaaru, di ca Tëngéej, di ca Kees, Kaolack jàpp Linguère, nee nañu ceebu Macky Sall bi gisuñu ci sili miina kuntum ala miina badar, xetu ceeb ba sax xeeñu leen. Kenn ci ñoom di Mox Sekk nañu ci journal bi xëy na ceeb ak dëwlin ak suukar ak saabu pâte alimentaire yi Macky Sall dige woon Mansour Faye waroon koo séddale dafa réer ci àll bi. Bakary Ndiaye di keneen nañu ci journal bi moom kay nañu ko nangu rek, gouvernement bi jaarati nañu ci suñu kaw, tëgg nañu wëndeel, defati nañu ñu ko, dóorati nañu. Beneen boroom kër bu doon séntu ci ndimbal loolee te gisagu ca dara di Mbaye Guèye ni ñu ci yéenekaay bi moom li mu gëm moo di gaaña séddu nañu xaalis bi bu yàgg. Mansour Faye mi waral coow leeg mbambuli ni ci xët mu njëkk Vox Populi dañoo amee ay jafe-jafe ngir mbir yi ni ñu ko bëggee woon mu demee noone. Ci noonee Source A xamal nañu ne moom Mansour Faye wute wute ku dëgg loola, ne moom Moussa Faye coow lu mu fay rekk leneen tàkkaat. Lekk na coow lu rëy diggam ak l'hôpital yi réew mi, ndax dañu ko santoon mu jël 30 milliards ci fonds force Covid 19 bi def ko ci bor bi Agence nationale couverture maladie universelle ameel hôpital yi réew mi, waaye 10 milliards la ca def. Gorom ba di Macky Sall lu muy def? Sud Quotidien bind ne lu jëm ci état d'urgence bi couvre-feu bi am ci réew mi takkal nañu ko ci pot. Ñii nee nañu dafa war a jeex, ñi ci des ne ëpp naa def. La Tribune nañu mbir yeeg ni mu demee nii, bu ñu moytuwul ci yokk couvre-feu bi ci la ñu jëm. Maître Abdoulaye Tine di xamal waa Tribune ne bu ñu ko doon def tey, faw Assemblée nationale da cee amu yoon. Gile yoon corps de contrôle yi ci réew mi dugg nañu ci coowal Senelec ak Akilee. Les Échos mi ko bind wax ñu ne muy OFNAC di ARMP, gannaaw bi leen syndicat cadre yu Senelec sisiré, fas nañu yéenee lux mbut contrat boobee Mouhamadou Makhtar Cissé signé loon waa Akilee ca Senelec. Waa ARMP, magistrat bii di madame Tall la ñu tànn ngir mu doxal instruction bi. Waa OFNAC it jël nañu dossier bi dénk ko service yi ko war a lijjanti. Ñu lijjanti ji ci L'Observateur scandale bu rëy bi waa police lijjanti, mu di lu jëm ci vidéo saay-saay yi ay gone doon def ci appartement ba yëf ya wër réew mi. L'Observateur xëy ñu xamale ci mbir moomee police teg na ci loxo 11 nit. Ci 11 nit yi ak benn yooyee, juróom-ñeent ya ay mineur lañu. Ci juróom-ñeenti mineur yi am na ci ñeenti xale yu jigéen. Ñaari vidéo saay-saay yooyee, benn bi ca Sacré-Cœur la ñu ko defee, ba ca des ca Maris. Ñi doon gérer ñaari appartement yooyee, yéenekaay bi nee nañu jàppale nañu leen. Libération nañu benn vidéo bi ña ngi ko defee ca résidence Zeyna ga ca Maris, benn bi ci appartement meublé bu nekk cité Kër Góor gi. Ki gën a tuuti ci xale yi nekk ci vidéo bi 14 at la am. Leneen lu am ci vidéo yooyee, Libération nee nañu mooy da ca am ñeenti mag, mu di ñeenti majeur.
Yoo xam ne ñoo doon coacher xale yi di leen jàngal yëfi saay-saay.